Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Waaw, di leen wax de tey dañu ñëwoon fii ci Piombino SRA, ñu ñëw jël si fi ay matériel sanitaire, ay pousse-pousse handicap. Waaw, alhamdulilah, yépp ma nga jëm Sénégal, ca dëkk bu sell ba Touba. Waaw, Touba ca kanam ñoo fi ñëw, Touba ca kanam Toscana. Ñi ngi sant jëwriñ ja sëñ Abibullahi Mbakke Fallilu, di ko ñaanal mu yàgg te wér, ak sëñ Tako Mbakke Fallilu. Waa Touba ca kanam Italie yëpp, coordination bi, bay Bàcc Ñang, bay Xaas, bay Sëriñ Diop, sëñ Seexuna Njaay, ñëpp rek. Waaw, alhamdulilah. Waaw, yii yëpp daal ay matériels yu baax la ak ay lal yëpp, macha Allah.